La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biti. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Kusaani tey lii nga xam ne nii ndigal la loo xam si wér nañu ne Cheikh Ibrahima ko fi bàyyi woon, te def na ko ab diir ginnaaw bi sëñ Mourou Moustapha Fall ba doomi Cheikh Ibrahima jeex, sët yi ñëw ba tey jii kenn ku si nekk tey, te ba ko Cheikh Ibrahima def benn kër la woon. Tey xoolal buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi ak sax takkusaan ak ñi nga xam ne ñi ngi royaat Cheikh Ibrahima si ji si maanaam takkusaan yi nga xam ne ñoo ngi ko def fii si résidence Khadim Rassoul.
Ok, ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, julli ci Yonent bu tedd bi, di jaajëfal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di kennal maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ji, di ñaanal Serigne Abdourahmane Fall Tilala jàmbaar ji ñu si boole, di sant bu baax te ñaanal Sëriñ Amdi Modou mel ne mu yàgg fi, moo ki nga xamante ne moo ko moom di Sëriñ Mountakha Bassir. Moom daal muy mel ne liggéey bi moom daanaka maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko defee, ñi ne 1915, ñi ne 16, ba jëm Yàlla tey jii ñu toll, nga xamante ne buntu këram yëpp ñu ngi koy taxawu, nga xamante ne buntu kër gu ci nekk rek bu ko indi woon day doy sëkk, waaye ñu booloo ñëpp nosu ci ki nga xamante ne moo fi Cheikh Fall muy sëñ Amdi, nga xamante ne moom jëf ji fa mu ko fekkoon, nga xam ne fa la ko sëñ Cheikh Fall jëmb ba woon, daf ko yóbbu fi nga xamante ne daanaka ñëpp teg nañ seen bët, nga xamante ne dañuy wax ne daanaka fi toll si ñami Tuubaa lañ toll, nga xamante ne yëf yi fi mu toll mooy maam bu ndawal ak gàtt yu doy di ko jox sëñ Touba, te sëñ Amdi foofu la ne, muy li nga xamante ne moom la ñuy nekkee tàkkusaan gu jot di ko indi fii si kër sëñ Touba gi. Waaw kay.
Ndeysaan, ndeysaan, mu mel ne alalu maam mel ne kenn ku si nekk si nit am na leneen loo xam ne yaa ngi koy jaayante waat si biir kër gi lu bokkut ak la war a dem si alali maam Cheikh Ibrahima.
Waaw, waaye alal ji moom dama ciy taxaw, ndax alal yi maam Cheikh Fall moom ku nekk ci bokk, ku ci bokk rek yaa ci génn sa bopp. Kon nag ku ci jëful it yaa ci tee, yaa yow yaa wax lu tax jëfoo ci, waaye ku ne war na cee tàbbal sam ñaq, ndax sëñ Amdi Modou mel ne dafa wax ne kii di général Omar Seck di jëwriñ ji, lu agsi si moom agsi na ci maam Cheikh Ibra Fall, ndax ku xool mbaar mee gis kër gee sa Thiès xam ne moom xaarul kenn, li ko sëñ Amdi digal ma nga ca. Ñi ci nekk nag di ko sotle, ñu ngi leen ciy soññaat te xam ne liggéey bi day soog a tàmbali. 50 nag yi ñu tàmbalee na ko, di xaaraat yeneen 50 nag yi ci kumte yi nga xamante ne moom la ñu song war koo daan. Te sëñ Amdi nag bëggam gii moom faaw mu am, faaw rek mu am. Sëñ Amar Seck xooloo gisoo ko fi tey, fi toll nii mu ngi ci nag yi, yitteem yëpp mooy nag yi, te fexe ba li sëñ Amdi bëgg mu mottali ko. Ñeneen ñi nga xamante ne dañoo am yeneen yitte war koo dox ci sëriñ bi muy seen yittey bopp, nga xamante ne seen jëf it dañ koy jooyalaat sëñ bi, ñun tam foofu ñoo nga fa, waaye du tee it alal ji moom dañ ciy dugal suñu loxo ba ñu xam ne dugal nañ suñu loxo. Waaw kay.
Waaw, baax na, jërëjëf mbokki.
Kawsara TV di sant bu baax Baye Cheikh, waaw, Lam Fall leeral, ñu ngi leen sant bu baax. Li Baye Cheikh wax doon ne sëkk barke Cheikh Fall, ndax ñun Cheikh la dong la ñam, moom lañ gëm, moom la ñu liggéeyal ba faatu. Waaw, ku ñaan ñàkk boo jëndee am Cheikh la joojee ci lan nekk. Di sant bu baax sëñ Omar Seck général ak sëñ Mamadou Ndaw, jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall yooyu nga xam ne alal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy doxal bu wér. Ku dem kër sëñ Amdi Modou Mbène gis seen jëf, ku déglu te gis seen jëf, kon ñun ñu ngi ci seen ginnaaw.
Ku dem kër si Cheikh Jëmb
gis seen jëf. Yoonu Baye Fall ñoom Cheikh la lañu liggéeyal, tuddee seen bopp alal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku ñaan ñàkk boo jëndee ami Cheikh la jooju, ñun ñu ngi ca biir. Waaw, di sant baax Baye Cheikh Ndaw baax ci leeral gi wax, di sant suñu jëwriñ ji nga xam ne sëñ Modou Guissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen jàmbaar yi sëñ Abdourahmane Fall Tilala ji nga xam ne moom jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla ñi ngi am mbégte lool. Sëñ Touba li mu bëgg Cheikh Ibrahima Fall na ko def, loolu lu mën a nekk la. Sëñ Touba lu mu bëgg Cheikh Ibrahima Fall na ko def. Waaw.
Sëñ Modou.
Ndax Yàlla fi yàgg daan wër. Sëñ am Modou mel ne chaque jour bis bu Yàlla sàkk dina def ñaari camion, benn mu yóbbu ko Touba, benn mu yóbbu ko Njaareem, benn mu indi ko fii ci ndigalu sëñ Mountakha Bassirou. Di ñaan mu yàgg fi daan wër, di ñaan mbokki taalibe yëpp. Baye Fall nag yombul, ndax fi mu toll Baye Cheikh waxoon na ko léegi, boo nee Baye Fall nga ñu lay yéene sawara, waaye nag Cheikh Ibrahima waxoon na leen de ndeysaan.